Sëñ Tuubaa dinaay wax ne lii ko Yàlla may da ko liggéey. Ku gëstu Sëñ Tuubaa xam ko di nga xam ne lépp lu ko Yàlla jox rek maanaam yeyoo na ko, ndax daa liggéey, daa jëf. Yàlla da ko jaral loo xam ne yombut a gis nga gis kum ko jaral te mësta dellu ginnaaw. Daana wax sax ne nëbbahtukum maan ala kaddin bada li qabla an ara ridan mu abada. Ngërëm lii mu am, tawfeex jii mu am, du loo xam ne ay pexe koy maye. Yàlla kenn ay pexe mayewu ci dara. Nit ki mën naa defi pexem ba lëma sax ay bëti ñennati nit, waaye loolu du yàgg, du sori, bu faatoo rek lépp jeex. Boo gisee Sëñ Tuubaa nag boobu ba léegi mu fi des téeméeri at ak nangam te day gën di wéy, moo lay xam ne loolu duy pexe, ngërëmul Yàlla la. Suñ borom wax na ne man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi diraan, wa man taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baaan, wa man ataani yamshi ataytuhu hërwala. Suñ borom boo doxee benn mètre wut si ko, nee na mu dox 10 mètre gàttandu la. Boo dee dox nee na man damay daw gàttandu la. Boo dee daw nag Sëñ Tuubaa daa daw moom, te ci daw boobu la dëkk. Si bi ngay xool jëmm joo xam ne ci misaal mësula faat waxtu ci kaw suuf, mësula julli itam ci digg waxtu wala mujjug waxtu, ci njëlbeenu waxtu lay julli. Mësula julli ñaari julli farata ci menn njàpp, njàpp julli gune ak njàpp boppam. Mësula maanaam faat itam li ñuy wax xiyaamu layli. Loolu moom ba muy ndaw nga xam ne demagul daara la ko tàmbali ba ni mu fi jógee guddi mësu koo nelaw te mësta dañ di dem di def li ñuy wax xiyaamu layli. Te naafile ak Sëñ Tuubaa boo ko dëgg su naafile yi di sëñ fi ne sëñ Basiir wax na ne bu masaa julli timis ñaar rakkaay yim ci teg nee na Baqara la ci tari ak Ali Imran. Xam nga kooku sëñ bu moom ak naafila moo tax kaamil bépp la naafila. Xam nga sëñ bu ma juumul sëñ Mat Lamin Jëb, sëñ Mat Lamin Gay wala kenn ci mag ñi, sëñ bi da ko laaj nooy naafila, mu ne ko man de dinaa naafila ñaari sib ak nisib, maanaam koor ak lu dul koor moom lay def. Sëñ bi ne ko loolu maanaam tilka xawmatu nisa, loolu maanaam naafila ak jigéen la. Dangay xool mag ñi ànd ak moom, sëñ Mamoor Jaara 100 rakkaa la daa naafila te alxuraan jëpp la ci daa tari. Sëñ Daam Abdourahmaan loo xam nga ñaar rakkaa la daa def, kaamil bépp daana ko tari ci ñaar rakkaa. Xam nga maam Cheikh Fall mu baax mi, sëñ Moodu Xayri Jaxate daana wax ne kaamil bépp la daa naafila ci 10 rakkaa. Maanaam mag ñëpp dañ daa def xiyaamu layli, moom da cee bokkoon moom. Borom Daaru Muxti mi wax ne sulusul Qur'aan la ci daa tari ci naafila gi. Maanaam ñooña te loolu mësta dakk, du cegeen day jaamu tey wala mu góorgóorlu tey boo ëllëgee mu bàyyi, déedéet. Sëñ Tuubaa waxtu yëpp da ko daa dundal. Fi ne boo ñëwoon ci ni mu fonkee waxtu ak ni mu daa dundale waxtu yi, li mu daa jaamu Yàlla, da nga xool alxuraan li mu ko daa jàng. Alxuraan moom bu ñu la nee moomeelu Sëñ Tuubaa la te nga xam Sëñ Tuubaa doo ko weddi. Bi muy nekk Jolof diir ba mu fa ne moom ci moom wax na ne maanaam jàng na fa 1000 kaamil. Kaamilu mag moom bi nga xam ne bi fi sëñ Mamoor Jaara jógee ñu jox ko ko, diir bu gàtt la ko yor jox ko borom Daaru Muxti, waaye dafa wax ne jàng na ko moom 1000 yoon. Ma alxuraan moom dawut dog ci làmmiñam, waxtu da ko daa jàng. Bokkut ak nag yeneen xeeti jaamu Yàlla yi lim bind ci loxoom ba. Maanaam Sëñ Tuubaa jàpp naa ne mooy ki ëpp lim bind ci kaw suuf. Xam naa sunu mbokk moo xam ni xasida yi da koy bindaat ak mboolem mbind Sëñ Tuubaa yi, waaye lim jot a am ci bind nee na moom bind na ci 60,000 bayit ak 500, 60 500 nangam bayit nga xam daal. Te moom amut xasida yëpp, day des lu mu am rek bind. Nga xam ne gën jaaneew 100,000 bayit moom mën nga ko wax. Loolu bokkut ak wesar yi itam. Wesar yi fan yi am na sunu mbokk yu baax yu génne diiwaanub salawaat boo xam ne daa dajale juróom-ñeenti xasida yi wesar yoo xam ne mooy lu mel ne ku li ñuy wax xidma. Xidma xam nga ñeenti xidma daa am, daa am kubra, am suxra, am suxra suxra, am suxra suxra suxra. Bokkut ak nasmiye itam juróom lañ. Nasmiye mooy bi mu way, te yooyu bokkut ak Kanzul Muhtadin nag, yooyu lañ boole nga xam ne juróom-ñeent. Ma si may xool ci salawaatu al nabi rek, si siyaxi salaatu al nabi lim ci def kenn xamu dum toll. Bokkut ak nag lim liggéey ci nit ñi, ay jëmm yoo xam ne leen defar bañ nekk ci góor Yàlla, bokk ci góor Yàlla yi gën a mag. Loolu ay junni junni la ci defar. Xam nga docteur Khadim Syll wax na ci teesam bi ne wàññi na 400 dëkk yoo xam ne ay murit ñoo ko sanc ci ndigalu Sëñ Tuubaa, daa fa nekk di fa yare ak di fa tërbiya. 400 dëkk ci biir réew mi. Te bi ma ko mujjee gis nee na ma lim ci wàññi ëpp na léegi 400, mat xaw naa jege 500, ndax mag ñi Dawuñu sanc rek benn dëkk, ñu ci bari da nga gis ñu sanc lu mat ñeent ba juróomi dëkk ci àll bi lañ daan fu leen mbooloo mi fekk rek ñu jóge fa dem feneen. Kon kooku néew maanaam waxtoom xam nga ne moom sanku koom, maanaam dangay xool xeeti xam-xam yi, amul xam-xam boo xam ni maanaam amul lu ci Sëñ Tuubaa bind. Boo xooloon tey li mu bind ci tawxiid gën jaa néew 100 téere def na ko ci. Maanaam xam nga mbokk yi rabita bi génn nañ lu mat 30 téere ak nangam ci tawxiid, te téere xasaayidu tawxiid yi kooku xaw am na mbokk mu ci dajale 60 ak nangam, nga xam ne xasaayid la, waaye teewul mën nañ na cee jàngi tawxiid, nga xam ne 100 téere tawxiid moom da nga naa bind na ko. Boo ñëwoon ci fiq tey lim ci bind, Muxtasar Cheikh Khalil bi xam nga way na ko. Am na mbokk moo xam ne man way na wan na ma maanaam jukki bu mag boo xam ne mooy way nangu ma wan nag lépp ba vérifié wu ma ko, waaye lu mel ne tey bu dee lu mel ne Risalatu ibn Abi Zayd moom sëñ bi saraa na ko. Bokkut ak nag yeneen yi mu bind moom ci Nahjul Xaqiqa ak al Jawharu Nafis ak yeneen ak yeneen. Boo ñëwoon ci tasawuf li mu ci bind lépp moom it kenn xamu nu mu toll. Nga ñëw nag ci luxal arabiya, lu mel ne sarf ak naxwu, yooyu yëpp bind na ci. Nga ñëw ci lu mel ne tey xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam nga def na arbauna xadisan nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar, boole ci def ci arbauna xadisan ni ko borom xam yi yàgg defee. Bokkut ak nag xikam yi nga xam ne tey gis nga Rawdu Rayaahin dajale nañ min xikami Cheikh Khadim, sëñ Mamour ñoom ñii, waaye biñ koy dajale nga xam ne Yàlla def na boobu ci liggéey balaa bokk, boobu maa ngi leen wax ne nañ fexe ba Ibnu Atala Sikandari bu mu nu ëppale ay xikam, bu mu ëppale sëñ bi ay xikam, ndax Ibnu Atala mat na 400 xikam, ay xikam bëriwul ñu ko am, xam nga ndax xikam mooy wax yu gàtt, baat yu gàtt yoo xam ne day dajale maanaa yu bare bare bare, jawaami'u kalimi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye liñ dajale ci min xikami Cheikh Khadim rek ci Rawdu dajale ko ñaarte na xikam Ibnu Atala Sikandari, nga xam ne yaakaar naa ci wàllu xikma moom ñi ko ëppale ay xikma ci kaw suuf la bokk. Bokkut ak fatawa yi mu def, xam min fatawa yi itam génn na, bokkut ak wasiye yi itam nga xam ne góor ñeeg jigéen ñi ñi àndoon ak moom sëñ bi kenn ku ne defal na la wasiye ci mag ñi. Bokkut ak nag karaamaat Cheikh Ahmadou Bamba nag nga xam ne noonu léeg-léeg bu dee lu bari dañ koy, waaye nag karaamaat Cheikh Ahmadou Bamba jàpp naa ne man bu ma Yàlla defaloon tawfeex ma bëgg koo dajale, mën naa ci dajale 1000 karaama yu bokkul yoo xam ne bu ci ne dana am cëslaay ba ci sëñ bi nga xam ne kenn du ci mën, kenn du ko mën a du bokkut ci yi nga xam ne mas na ko weddi. Xam nga Cheikh Mouhamadou Lahul Miska ca gànnaar def na téere boo xam ne da ko tuddee min karaamaat Cheikh Ahmadou Bamba. Maanaam li Yàlla jaarale ci jëmmam ci ay xar baax kenn xamul mu toll. Xam nga mag ñi daañu wax ne mujj na njaareem, mujj na xar baax di fa baax, soppi ko di baax. Xam nga xar baax mooy li baaxut a am, li baaxoo am, bis bu soppi ko loolu la ñuy tuddee xar baax. Bu demee nag ba xar baax mujj bari, xam nga day mujj doon aada, xam nga xarqul aada la ñuy wax. Waaye bu demee ba maanaam xar maanaam xaw a bari, dañuy mujj nekk aada ci moom. Loolu la mag ñi daa wax. Kon waxtu moom buñ koy waxtaanee, maanaam ab murit moom mooy ki nga xam ne moo war a gën a fonk waxtu ci kaw suuf. Rawatina Sëñ Tuubaa moom dañu daa wax lu leer, dañu daa wax ne wa arghabul ashyaa yi, sëñ bi wax na ko, lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yacmalu saalihatan tanfauhum in qafalu. Wax ni faxtani man baaqiya umrin qad mada bi geyri taatin wala xeyrin hada. Nee na ñi dem barsàq, ñi dem ca ëllëg yowmal qiyaam, ña fa dem, ñi nga xam ne faatu nañ, koo ca laajoon li nga gën a bëgg ci kaw suuf mooy delluwaat àdduna, donte benn seconde la wala benn minute, mu mën a gaaw jëf lu baax. Loola ña texe dañ koy def, ña texewut dañ koy def. Sëñ barsàq lu mat a bàyyi xel la, imaam wax na ci yowmal xiyaam ña fa dem am na ñoo xam ni tey la leen téye mooy bor buñ amee loon nit ci kaw suuf, mën naa doon sax ay 10 dërëm ak 20 dërëm. Te loola yonente bi dafa wax ci xadis bu wér ne bor moom ki ko am bu faatoo ruuxam ci boom du dem, du àgg, day ne ci diggante bi, day tëgg témbe fii ak fayaluñ ko bor bi. Loolu ci tajriba dama cee xam ay jëmm yoo xam ne maanaam dañoo ay nit ñoo xam ne dañoo dem bàyyi bor, mu indi leen jafe-jafe yoo xam ne nga xam ne Yàlla da leen defal maanaam wan leen seen mbir, ñu gis xaalu jafe-jafe bañ ne ci bëgg ñu fayal leen bor bi. Te bor yi la ca doy waar mooy bu ginnaaw bindu ko woon waa këram bu ñëwee dañ koy weddi. Te bor moom Sëñ Tuubaa boo gisee xam nga mas naa bind ndigal loo xam ne murit yëpp la ko jox. Sëñ Omar Diop mee ca Mbakke la bindu leetar ne ko digal naa murit yëpp, maa yow dana ko yow digal naa la bor moom, bor yi nga am yëpp da nga ko daal di fay te bul amati bor. Waaye am na leetar sax boo xam ne ko joxoon borom Daaru Muxti bi mu nekkee ci géej gi ne ko na nga ko war murit yëpp. Lam ca bind mooy na ngeen bàyyi bor te moytu ko, ndax bor baaxul te day yàq. Te man damaa xisaab sama bopp ba noppi, te bor ku ko am faw ñu xisaab la ëllëg, te bëgguma ñuy xisaab kenn. Dégg nga, daa wax sax ne bu ko am bor sax bu mu ma indil addiya. Ndax lettre bi mu ñëwee borom Daaru Muxti dafa takk lu fas cheikh sépp ñu yebal, mu yebal leen fa kenn ku ne boo ko xoolee dégg nga jox sa morom, boo ko xoolee kooko yóbbu ko ci keneen. Loolu misaal la rek ci yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam moom ki fa dem sa jëf yëpp da nga koy daal di gis, li baax da nga koy gis, li di safaan da nga koy gis. Te foofa këru pay la, waaye du fa kër jëf, jëf ji fii la. Sëñ Tuubaa mii ngay àndal itam li gën a matal lijjanti mooy ànd gi nga ànd ak moom. Ndax daana wax baat boo xam ne dinaay wax lu bari ne baat bu raglu la. Daana wax ne am na ñoo xam ne yowmal xiyaam maa ngi ñoom duñ fa gisee, ndax li ma nekk dañ cee nekkutoon. Mooy sëñ mën ngaa dem ba àgg laajte mbirum Sëñ Tuubaa, ñun laa yow kat sëñ bokkoo ak moom foo jëm, yow da nga bokkut ak moom foo nekk, yow ca mbër yi lañ lay yóbbu ak politiciens yi ñooñu, ndax ñoo ndax xam nga suñu borom wax na ne boo faatoo bis booy dekk malayka yi li ñuy xool mooy sa xol la ñuy xool, xol bi la ñuy xool. Al mar'u ma'a man ahabba. Bu fekkee yow ay mbër nga bëggoon ak i waykat ak i dégg nga ñu ne yi demee noonu, ñooñ ñooy ñoom ngay àndal dekki. Bis boo dekkee foofu lañ lay classé ci mbooloo moomu. Bu fekkee nag sa xol nag Sëñ Tuubaa ko fees te muy dëgg, boo dekkee ci ginnaaw Sëñ Tuubaa ngay dekki. Loolu mooy al mar'u ma'a man ahab. Kon waxtu lu mat a lijjanti la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a fonk la itam. Te suñ borom dafay ku maandu. Sëñ Tuubaa daana wax ne suñ borom day yowmal xiyaam turam yi ji wax adlu moom la fay tudd. Ginnaaw mala yi sax ku ci mbëkkoon sa morom, te loolu Sëñ Tuubaa nu ko jàngal ci desu sixaar, ku ci mbëkkoon sa morom dana jël bijji ni kee jox la ko ngir nga mbëkkaat ko na nga ko mbëkkoon. Suñu borom ku maandu la te ku xereñ la, te kenn mënu koo nax itam. Sëñ Tuubaa nettali nañu ca Silkul Jawaahir, yaakaar naa nettali naa ko fii daaw, loo xam ne lu am xikma la te mat a bàyyi xel. Boobu dafa wax ne Seydina Muusa alayhi salaam suñu borom da ko doon wan maandoom gi, ne ko demal ci wetu dex gi nga làqutu tey seetaan. Bi mu ñëwee ci wetu dex gi am ku ñëw simmi yéreem dugg ci dex gi di sangu. Nee na Seydina Muusa alayhi salaam seen nes tuut am benn xale bu ñëw ba gis yére waa ji daal di koy gaaw wisit ko, fekk fi ab xaalis, mu daal di gaaw jël xaalis bi daw ak moom. Am na gumba koo xam day palamtu di palamtu ba agsi ci bërëb bi, tasanteeg waa ji génn ci ndox mi, jël ay yéreem solaat, xool xaalis bi gisu ko, mu dab gumba gi ne ko yaa jël sama xaalis bi. Gumba gi ne ko man samay bët neexul, mu ne ko da ngay wax rek, daal di koy poñe di ko poñe di ko poñe ba gumba gi sedd guy, waa ji faat ko. Sidina Muusaa fa mu ne amul jàmm. Suñ borom daal di ko koy tàmbalee leeral ne ko gone gii nga gis mu jël xaalisu waa ji, waa ji daa liggéeyloo woon baayam, waroon ko caa fay ab téeméer wala ab junni bu ma juumut, te bàyyib waa ji, bàyyib xale bi faatu na, te waa ji ameeloon na ko, war da ko liggéeyloon, waroon koo fay te fayu ko, te xale bi moo war a doon kookee, te waa ji ameeloon na baayam junni bii. Ne ko gone gi nag daa yàkkamti, bu yàkkamti wutoon dana jotaat xaqam ci anam gu dagan. Ne ko gumba gi ngay gisit bi mu daataa gumba moo rayoon bàyyi waa ji doon sangu itam. Nga xam ne adduna noonu la ko suñu borom di lijjantee, dara neenut, dara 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 du neenut, lenn rek moo fi am solo mooy ak njub. Loolu Sëñ Tuubaa wax, tallaahi laysa yanfau saxsa gadan inda xululi ramsihi xayrul huda. Sëñ Xaadim mi ngi koy soññee léegi ak ab jub, ak njub akub yar. Loolu moo di ak murit ci boom. Dinaay wax lu bare bari ne ak murit tey bu doon boo ko doon misaal ci jëmm ji nga gis, jëmm ji mi ngi mel ne maanaam ci ak murit mooy tolloog sariya bu tegu ci alxuraan ak sunna. Ndax nit ki day am jëmm waaye day am ruugu dëkkee jëmm ji, am na secret suñu borom boo xam ne mooy doxal lépp, mooy yaalamu sirra wa axfa. Jëmm ji nag bu doon ak murit, boo ko doon misaal ci murit, mi ngi tolloog Sariya bu tegu ci alquran ak sunna si Yonent bi, loolu mooy jëmm ji. Waaye ruux gi ko dëkkee nag mooy ay teggin akub yar ak ay teggin mooy ruuxuk ak murit. Ku la gën a yaru, gën la ami teggin, ëpp la ko, moo la gën a jege ak murit, moo la gën a murite. Cheikh Sidil Muxtaar mu baax ma, sunu xalifa bu baax bi, daana wax baat boo xam ne jàpp naa noonu sax seetlu woon ko. Daana wax ne ku yaruwut du yor dara. Li sëñ Bay Jaxate wax ne amub yaray tax ñu fab nit teg ca kaw di ko wër, waaye neen ñàkkub yaray tax ñu fabbee nit, ñu teggee nit fa kaw teg fi suuf di ko caw, aw kama qaala radiyallahu anhu. Maanaam ab yar ci ak ay teggin. Sëñ Tuubaa ci moom dara wax ne ay teggin mooy maye Yàlla. Fi ne jaamu Yàlla yi àjjana la lay tàbbal, waaye àjjana ak Yàlla bokkuñu. Xam nga nit ki dana tàbbi àjjana te du giseeg Yàlla, Yàlla ci Yàlla musal. Waaye gis Yàlla moo dàq aljana ak li ci biiram, dara melut ni loolu. Lilladina amanu alxusna, lilladina ahsanul xusna, dégg nga, wa ziyaada. Kon murit nag bul fàtte ne moom Sëñ Tuubaa dara wax ne murit yitteem du àjjana de, tàbbi àjjana képp, déedéet. Mas naa yeble ca daara ja ca Daaru Salaam, Sëñ Basiiroo ko nett li, Sëñ Abdoulaye Jaw neen la fa yebal ne ko boo demee nga wax murit yi ne leen képp koo xam ne addunaa ko tax a jóg na dem bàyyil ma fi daara ji, koo xam ne alaaxiraa ko tax a jóg it na dem bàyyil ma fi daara ji, koo xam ne addunaa ak alaaxiraa ko tax a jóg it na dem bàyyil ma fi daara ji, koo xam ne Yàlla képp nag mooy yitteem mu toog. Xam ki nga xam day jaamu Yàlla ngir bëgg a tàbbi àjjana képp, kooku day jaamu Yàlla par intérêt, te Yàlla kenn du ko jaamu ci intérêt, par intérêt. Yàlla da ngay xam ne jaamam nga, mu yeyoo jaamu nga di ko jaamu ngir ne dala ko sant, leneen lu mu la ca terale ginnaaw ba nag nga sante ko ko. Noonu la foofu la murid defe, mooy idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Mooy la wax ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu, xaddul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alil aada. Teg ca man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Murid foofu lay ne. Xam nga ci Alxuraan suñu Borom wax na xeeti murid yu bare bare, wax na muridu dunya, ñoo xam ne adduna moom la ñuy muritu, moo leen yitteel, moom la ñuy dakk, moom la ñuy wut, moom la ñuy wër. Sëñ Tuubaa sax adduna ci moom moo leen boole moom. Mun minkum ma yuridu dunya, yal na Yàlla musal ci loolu. Ñoom Sëñ Tuubaa daana wax ne ñoom séquma ak ñoom dara fii ci adduna, séquma ak ñoom dara fële ci àllaxira. Ñaareel bi mooy ñi nga xam ne tey àllaxira leen boole ak Sëñ Tuubaa, nga xam ne àjjana lañ bëgg a tàbbi, xam ne Sëñ Tuubaa bunt bu gaaw la ci. Ndax fi ne Sëñ Tuubaa it li tax day buntu àdduna, Sëñ Basiiru nee na mësunoo xam ku ñëw ànd ak moom, jaayanteeg moom, te sa xaal soppikuwut fa nga ne ñëpp, maanaam ñi nga maaseel ñëpp ñee la, sa mbirum àdduna day daal di soppiku, xaalub àdduna suñu Borom da ko ci defal barke. Waaye loola bokkut ak Sëñ Tuubaa mi ni ma ko waxee léegi. Moo tax am na ñoo xam ne minkum ma yuridu dunya, waaye minkum ma yuridu laaxira daa am ñoo xam ne alaaxira moo leen tax a jóg, murit yi alaaxira lañ. Aljana nga xam ne bu Sëñ Tuubaa ne woon tey aljana bokkutu ci, sawara laa jëm ak yéen, ñoom ñu taxaw. Loolu nag sëñ bi maanaam murit yu bari foofu lañ nekk nag. Xam nga am naa sunu sama maam ju baax daa koy nettali, yaakaar naa nettali naa ko fii daaw, sunu bàyyi la sax, sëñ Abdou Samad moom sëñ Modou Balla, day wax wax ju rëy. Dafa wax ne Sëñ Tuubaa baax na baax goo xam ne bu ñu demee yowmal xiyaam mën naa wax suñu Borom ne ko lépp lu waay jëf ci safaan nañ ma ko teg, ñoom ñëpp mën di mbindeef yëpp tabbi àjjana, man ma tabbi sawara. Ne baaxu Sëñ Tuubaa moom àgg na foofa. Waaye nag nee na buñ ci àggoon loola am, Sëñ Tuubaa sawara soosee bu fa duggee, nee na man moo may dàqal àjjana, ndax nee na àjjana bu fa Sëñ Tuubaa nekkul sawara koy dàq. Nga xam ne kooku kon ënt ak Sëñ Tuubaa ngir tabbi àjjana képp, moom jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek la bëgg te Yàlla tax. Kon minkum ma yuridu dunya wa minkum ma yuridu laaxira. Waaye ci Alxuraan suñu Borom wax nañ ñoo xam ne Yàlla moo leen tax a jóg, waaye dañ caa boole ëllëg itam. In kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara laaxira. Ñoo it am na nga xam ne bëgg nañ Yàlla, bëgg yonente bi tax leen a jóg, waaye nag àllaaxira itam, àjjana it boole waale nañ ko ci. Loolu sëñ bi moo tax murit yombu de sëñ bi. Am nag ñoo xam ne tey mooy yuriduuna wajhahu wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal asiyi yuriduuna wajhahu, nga xam ne jëmmi Yàlla képp moo leen ñor, moom la ñuy wut, moom la ñuy dakk, moom la ñuy jëflanteel, moo leen di tax a jóg, moom la ñuy waxal, moom la ñuy jëfal. Nga xam ne Yàlla képp moo leen ñor. Àjjana jiit danañ ko ñaan sax, waaye dañoo xam ne bërëb boobee fa lañ mën a gise Yàlla. Képp koo xam nag murit boobu yi nga nag Te nga xam ne mooy li gën a kawe. Xam nga sëñ Bay Jaxate daa wax ne murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Neen gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga farjee mu réer ak murit. Gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit. Murit dëgg day dee te deegul asal, di dee metti metti jotul ak murit. Xam nga moo lay xamal ne kon murit sëñ bi maanaam yombut di sëñ bi, ndax murit mooy koo xam ne Yàlla képp moo ko ñor, jëfam yépp Yàllay tax, Yàlla képp lay jëflanteel itam. Te Yàlla moom fi ne dugg àjjana ak moo gën a yomb fi ne amanteeg Yàlla. Waa ju baax ja waxoon na ne ayyuhal aashiqu maana xusnina mahruna gaalin liman yatlubuna jasadun mudnin wa ruuxun fil ana wa jufunun la taduuqul wasana. Maanaam Yàlla bu amoonu na mel jégal njëg wala kii nee na njëg gis daa njëggu seer a seer la am, te mooy sa yaram wi da nga koy xaw a tas, ruu gi day tuskare moom, bët yi du mos nelaw. Boo gisee Sëñ Tuubaa mësta noppalu, mësta noppalu, loolu yi la woon. Kon murit bi lim bëgg daa gën a kawe lépp, moo tax faw mu fonk waxtu, faw itam dégg nga mu gën a farlu, bañ a neenal wenn waxtu. Te loolu goneeg mag a ci yem. Fi ne bi nga nekkee gone teewut foofu la la Yàlla soxla. Xam nga Yàlla kim soxla mooy ndaw dëgg-dëgg, ndax gone gi nga xam ne tey mënagu dara suñu borom soxlaagu ko, tegu ko dara itam. Mag mi nga xam ne dem na ba jeexalit suñu borom xam nga ne soxlawu ko, wala boog moom la mu ko tegoon mbiram wéy na. Kim soxla mooy ki toll ci sa digg doole, adduna di la xëcc, seytaane di la xëcc, bakkan bi di la xëcc, lépp di la xëcc, foofu la la suñu borom soxla. Moo tax ak ndaw moom la Sëñ Tuubaa da wax am xëy, da ngay fexe ba sam xëy rafet, bu la xëy mi rawee nag nga jéem a fexe nag ba sam ngontu rafet. Kon loola mel na ne moo doon gàttaluk waxtaan wi. Am na ay mbir yu bari yoo xam ne indi woon naa ko, waaye lépp imaam wax na ko, moo tax du ma ci sori. Xam naa am na yoo xam ne sëñ bi daana wax ne mooy xaqi waxtu, maanaam waxtu dafa am ay xaq yooyu, xam naa dama koy gàttal rek. Mooy am na ñeenti xaq yoo xam ne war nga ko sàmm ci waxtu yi. Maanaam bu fekkee ne danga toll ci ak jaamu Yàlla, neen loolu am na xaq ju la ci war, te mooy nga gis ne jaamu Yàlla gii kat Yàlla la ko xéewalee. Xam nga nit ki mën nay jekki-jekki gis boppam jàpp ne kat lii maa koy def, fekk yow defoo ca dëgg-dëgg, Yàlla moo la kattanal. Xam nga dinay wax lu bari bari ne fi mu ne li ñuy wax ubudiya dafa bokk ci mbirum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa boole ñaar, mahabba waaye ubudiya foofu la rawee ñu bare bare bare. Mahabba géej la goo xam ne ni moo ñu bari dañ ca lab, waaye ubudiya nag mun ci ñàkk, moo doon dox bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy nga gis ne lépp maanaam nga di ko delloo ca suñu borom. Ci misaal tey fi ne kilifa yi nga xam ne ñoo jàng ba mokkal alxuraan ci misaal wala xam-xam ak yu bare bari, fi ne maanaam kii jàng mën naa jàpp ne kat lii dama koo xam, sama xam-xam bopp la, ñu ma denc fa, waaye bis ngay ñëw bëgg koo delloo siwaat li nga jàngoon mu tëla am mën ngaa ñëwaat bëgg koo delloo siwaat it mu del si. Xam nga loolu kon du yaa ko fa dencal sa bopp, dañ la ko fa téyel, maanaam xéewal la yooyu jëfandikoo. Fi ne wax jii nuy wax rek da ngay yëg ne bëgg ngaa wax, gis ne yaa ngi wax, waaye noo def ba wax fi ne mënoo ko expliquer. Booy doxit kattan gi nga am fi ne tey ba nga juddoo amoo benn kattan, ñu di la dimbali di la teete ba nga dem di am kattan ndànk-ndànk ba nekk ci njobbaxtanu kattan nag mooy bi nga nekkee waxambaane, waaye kattan gi day wàññi ko di wàññi ko di wàññi ko ba ni nga yore dokk di ko sukkootoo ba ni nga tëdd ci lal bi doo mënati dara, ñu di la dimbaliwaat ci lépp. Kon kattan gi yow indi woo ko, yóbbu woo ko itam, dañ la xéwalagu la suñu borom di yónnee. Fi ne nelaw ci la gën a leer, nelaw moom da ngay tëdd rek guddi day jot nga tëdd fay lamp bi tàmbali di xaar xéwalug nelaw, di wëlbatikoo ko wëlbatikoo waat, jékki-jékki gis ne nekkatoo fi. Boo demee ba noppalu ba noppalu gis ne dellusiwaat nga si bi, loolu xéwal gën ko rëy. Xam nga defoo ci dara itam. Fi ne wanag wi itam boo ci duggee, xam nga boo tax yonte bi bu masaa yeewu ci fajar gi day sant Yàlla, xam nga alhamdulillahi alladi radda ilayya ruuxi ak yeneen ñaan yi ñu ci wax yëpp.
Lu mel ne tey wanag wii nii nga xam ne posen yi daje ci sa yaram nga mën koo génne ci jàmm te kenn du ci amu yoon. Si bi am na ñoo xam ne tuur ndox rek bu ñu koy def faw dañuy dem hôpital ñu tuural leen ndox. Si bi loolu xéewal gënu ko mag. Moo tax bu ca génnee xam nga day wax ne alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa aafani. Xéewal yi ngay jëfandikoo itam bu ko masaa def ba noppi xam nga day sant Yàlla, alhamdulillahi alladi jaalani, alhamdulillahi alladi at'amani hada taama wa razaqanihi min ghayri hawlin. Borom Daarul Muxti moom bu masaa wax loolu ba noppi daje teg ni alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mushtahin la yajid wa kam min wajidin la yashtahi. Maanaam ndax loolu mooy ubudiyya, mooy nga yëg ne borom daaru fi ne ci ñi dàqoon a bay la bokk. 40 kilomètres moo doon ay toolam, 40 kilomètres carré. Jamonoy xeex bii nii gis nga lebal na sax tubaab yi ab dund, waaye teewul masaa xewlu day sant Yàlla ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom moo def ma bëgg a xewlu ba noppi am lu ma xewloo. Ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ ko te mënuñu koo jëfandikoo, am ñoo xam ne am nañ ko te mënuñu koo jëfandikoo, am ñoo xam ne bëgg nañ ko te amuñu ko. Kon jaamu Yàlla gi am na xaq, mooy nga delloo ko ci Yàlla. Xéewal itam bu ñëwee noonu nga delloo ko ci Yàlla. Ak mooy itam mu nee na xaqam mooy nga tuub moom ak jéggulu dellu ci suñu borom tabaraka wa taala ak yeneen demee. Xëy na loolu duñ gën a guddal. Kon daal gàttal gi moom mooy amoon nañ yéene ci waxtaan wi, waaye waxtaan wi moom mat na sëkk. Imaam wax na lépp. Moom la ci des rek mooy nu gën a farlu te gën a xam ne murit moom daa bëgg loo xam ne yombut. Waaw, murit moom day dund ci ak cofeel, day dund ci ak li ñuy wax mahabba. Maa ngi doon wax léegi ne jëmm ji mooy sariya bu tegu ci Alxuraan ak sunna, ruux gi mooy teggin yi, waaye secret ak murit nag mooy bëgg Sëñ Tuubaa.